Googu dañ naan ki la yóbbu police booy lim say noonu dañ ko ciy boole. Ñu gis ni amoon nga diggante, maanaam plainte bu jóge woon ci Mame Matar Gueye ak waa Jamra.
Waa Jamra dañu baax rek. Mame Matar Gueye dafa xër rek, mais ku la yóbbu police sa noonu la, c'est vrai. Mais man ba ma fa jógee dama jënd billet offrir ko Mame Matar Gueye parce que mënuma koo fay, ndax li ma jàngee kaso jànguma ko ci téere, la ma fa gisee xaw ma ko woon. Ba ma fa génnee nit ki ma def doonuma ko woon. Kaso dafa yokk suma lépp, dafa yokk suma cofeel ci nit ñi, yokk suma xameel, yokk suma mbëggeel, yokk suma wërsëg, yokk suma lépp. Donc Mame Matar Gueye, jaaraama féewi, yal na la Yàlla fay yaa Jamra. Xanaa yéen tam ngeen jàng ci ne du ko wax ci diine rek ngeen jox ko procureur. Diine xam-xam la, du maam diw ak kër sëriñ diw. Diine fi njëkk Touba, Touba ci lislaam la bokk, waaye lislaam bokkul ci Touba. Diine fi njëkk Canaba, Canaba moo bokk ci lislaam, di bànqaas ci lislaam, mais lislaam du bànqaas ci Canaba. Diine moo fi njëkk Maodo, diine moo fi njëkk Medina Baye, moo fi njëkk mboolem këru diine. Donc ñoom bànqaas leen ci diine, bànqaas nag duñ ko àttee garab. Te ñoom ci imaamu Malik la ñu tënku, am na Shafi, am na Ibnu Hanbal, am na Chia. Ñun ñëpp buñ xamoon dëgg duñ taxaw saa su nekk naan ihdina siratal mustaqima siratal ladina anamta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalina. Ñun ñëpp dañuy raas dëgg, kenn xamu ko. Ki topp sëñ Bamba jàpp na ne li sëñ Bamba wax mooy dëgg, te dëgg la ci moom, mais nag na ko concerné. Man mi topp Baye damaa gëm ne li Baye wax mooy dëgg, dëgg la ci man, mais na ma concerné. Waaye su penc mi teewee nag lay dëgg kenn xamul ko, waaye la nga dëggal rek a am. Donc Jamra nañu xam ne duñ Yàlla, duñ yonantu, moomuñ diine, yónni wuñ leen ci nit ñi. Bu ñuy aktal diine nañu taxawal diine ci turu diine, waaye pas diine ci constitution bu ay nit tënk. Loolu tooñ diine la, tooñ jullit ñi la, tooñ lislaam la. Mais am man personnellement awma benn wax ci yéen lu may jërë ngeen jëf, ndax li ngeen ma xamal. Te it yéen a ma wan ne Sénégal bu ñaari nit plainte, ku am ndey la ñuy toppatoo plaintam, ku amul ndey kenn du ko faale. Ndax da ngeen ne dama tooñ diine ci parole, ñu tooñ diine ci man ci jëmm mu gën a foor, ndax bu nit amul jumaa du am. Ma plainte 2 ans, nguur gi deful dara, yéen ngeen plainte, procureur autosaisir jàpp ma 3 mois. Donc yéen wane ngeen sénégalais yi ne juste ci réew mi du ku porte plainte ñu topp procédure bi, waaye ça dépend ci yow yaay kan. Ba pare ngeen bàyyi xel ne su ngeen di xeex acte, acte ngeen di xeex, mais lu am bës rek ngeen di dugg, lu amul bës du ngeen ci dugg. Na ngeen ko bàyyi xel tamit, ndax nit ñi am neen gët, am neen nopp, am neen xel. Te Sénégal bu ñu doon jaay muusante, xale yi ci bébé yi ci hôpital bi ñoo koy jënd.
Nga am fa jàngat boo xam ne def nga ko fa tey ji, ban jàngat moo la ci gën a frappé ci biir prison?
Mooy xam naa njëriñu freedom, liberté, fa laa ko xamee. Xam naa tamit ne ñii ñaan ci commentaire yi sonnuñ, soxlawuñ ko, ñii taxaw ci mbedd yi soxlawuñ ko, waaye ndimbal dëgg ci kaso. Xamee naa fa ne garde pénitentiaire Sénégal, ku leen ne yaa bon, yaa ñoo bon, yow yaa bon. Te su ma doon tànn wàllu ci Sénégal, ñoom lay tànn. Su ma doon tànn ñu baax, ñoom lay tànn. Su ma doon tànn ñu yiw, ñoom lay tànn. Yal na Yàlla fay leen. Lii daal jàng naa ko fa ak yeneen.
Ñu génnee tamit am na ay polémique ba doon nga def yenn interview yoo xam ni dañ doon la gis ngay tuur xewal di jooy, te damaa yaakaar ne lu nekk ci xol rek xol a koy yëg, moo tax nga sentir ni que lii am na loo xam ni touché na la sa kër ba tax nga versé ay larmes.
Non, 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 yaay la ak doom rek, sentiment yaay la ak doom. Beneen bi tey yow nga nekk topp réseaux sociaux yi, bëgg Macky Sall, gëm na réew mi am na yoon. Mimi Touré mu ne dépassé na, wala ñu ne Mimi mu ne dépassé na 178 millions ngir image am. Président ak ñi ànd ak moom, ñaata la ñuy def ci image, ñaata la ñuy fay télé publicité? Yow ngay koy defal loo xam ne mënu la koo fay te fayut la ko, te kenn ci gaay mi fayuñ la ko. Ñu tooñ la, waxoo ko farleel ma, jox ma dëgg nga ko laaj, mu bañ. Moom ak ministre de la justice am ak ministre de l'intérieur am. Nit ñi jàpp ne danga leen tooñ, mu ne kaay ma jox leen justice ci moom. Dëgg-dëgg boo peesee sa bopp ba xam yaay kan, war a xam ne la nga doon wax ka nga ko doon waxal du dëgg, ndax bu doon dëgg mu feeñ ci yow. Waaye it ka ngay lebal teraanga jaru ko, matu ko. Awma problème ak waa APR, niñ ma bëggee laa leen bëggee. Awma problème ak kenn ku mooy Macky Sall ak nguuram giñ dénk justice laa amal problème. Problème bi mooy den maa tooñ, joxuñ ma dëgg. Man laajuma leen benn indemnité, soxlawuma seen oto nii xaalis.
Dañ leen fal ngir dëgg, neen ma jox dëgg ci justice boobu, point. Xam nga li méttiwul, lii rek la.
Kon lii kese la, méttiwul, ndax ci kaw dëgg googu ngay bëgg ñu lay wax. Mais instant bii nii ak tension bi nga xam ni foofu la politique toll tey, ban jàngat nga ci am en tant que opérateur économique?
Jàngat bi ma ci am daal mooy man Cheikh Ahmed Cissé gisuma lu ma jaral wax ci Macky dara. Te patriote yi, mercato bi pare na, suñ bëggee neen ma signé. Man suma condition dafa yomb: buñ ma bëgg, bu ma leen bëgg, buñ ma gëm, bu ma leen gëm, neen topp seen intérêt ci man, ma topp suma intérêt ci ñoom. Man nag suma intérêt mooy ñu jënd suma àndalaa buri bi, publicité ko, yuuxu ko ba nit ñi xam ko. Seen intérêt mooy lu Sonko def mu baax, ma ne moo gën. Bu ne weex na ma ne tal, bu ne ñuul na ma ne kuk, ndax ñu ngi may déglu, réew mi bëgg neen ma. Pacte bi daal buñ ko signé ak man, ma nekk ci ñoom. Bëgguma seen xaalis. Suñ faloo xanaa ñu dénk ma wàllum awra, suñ faluwut baax na. Mais daal intérêt bi ma am ci ñoom, comme ñoo ëpp, ñoo gën a bëri, ñoo gën a saf xorom, neen ma publicité su may garab di jënd, di ma ko postel fu ne ma koy gis, ma di leen waxal Sonko lu baax ak programme am. Bu defee lu bon ma du mooyu mel ni gisuma ko, bu juumee ma noppi ci, bu defee lu baax ma yuuxu ko, réew mi dégg ko. Parce que nag ñëpp ci leen ne Sonko moom ci la ne. Bu Macky dafa tabaxee stade, mu ne xaalis mënoon nañ koo def feneen. Bu Macky tukkee, mu ne mu ngi yàq. Bu falee ministre, mu ne dafa bëri. Waa Macky itam bu Sonko demee ñu ne nangam dóor na sa pervision, ñu ne du dëgg. Donc lii rek mooy àddina. Man tam ne nekk ci lii rek, ñu sàmmante suñu intérêt, ñu dem. Ñoom ñi gëm xeex bi ñu nekk ci, man mi gëm suma àndalaa man ne ci, ñu def collaboration comme coalition rek Yewwi Askan Wi, man ma bokkee ci nii. Lii daal mooy pacte bi, buñ ko nangoo rek man ma commencé ko, incha Allah.
Donc pacte baa ngi noonu. Léegi nan la jullit wala comporté woo ci li nga xam moo di mois de Ramadan, weeru koor bi?
Bañ a lekk su fajar xaree ba timis, bañ a naan, bañ a kattante. Su ca pare bu deretam bu bari génnee, koor ga yàqu na, bu wëccoo yàqu na. Lam ca war a teg nag ngir koor gi rafet mooy bàyyi mboolem lu xaraam ci wax ak ci jëf. Lum ci yokk ngir Yàlla gën a bëgg mooy yóotu lum mënutoon ci mbaax. Bu ko defee rek Yàlla nangu kooram. Lii mooy koor, bu mu gudd, bu mu làq-làq, diine la, c'est pas vulgaire, c'est pas méchant.
Mais dañ ciy faral di ci bañ ay parfum. Des fois sax ñu naan la bul utiliser ay pâte, da ngay utiliser ak brosse. Te damay gis ni l'islam moom sell la ko tax a jóg, mais nit ñuy bari loolu la ñuy wax que doo utiliser parfum, doo utiliser yenn pâte yu fort yi.
Ñoom la rek, mais am na yenn xeeti poxotaan de moom boo ko amee te utiliser parfum pour sàmmal nit ñi seen koor, da nga war a toog sa kër wala nga kepp ba dogu nga door a ubbiwaat ci kaw, surtout tata bi ñuy jàppandu ci kaw. Donc neen xoolaat loolu waay.
Ñu gës sa diggante ak waa Kër Baay neexootul, lan moo tax loolu, waa Kër Baay Ñas?
Non, musul na xarit maag waa Kër Baay, aw maag ñoom problème. Man bëgg naa bàyyi mbëggeel goo xam ne mënatuma koo bañ ci suma àddina, ndax Cheikh Omar Touré suma sëriñ mu ne xabarakàlla, man daal xool naa xool, waaye lu nit mën a bañ ci sëriñ bi gisuma ko. Maanaam bàyyi loo ko war a bañee benn. Ñaareel ba, Seydi Aliou Cissé suma maam mu ne lépp lu la naqari ci Baye Niass rek mbaax goo xamut la. Jëmm jooju nga xam ne duñ ko donn ci maqaama, duñ ko donn ci jëmm, duñ ko donn ci jikko yu yiw, man nan laa koy bañee? C'est impossible. Njabootam ngi nan laa leen di bañee? Munuma leen a bañ. Man boo bëggee bàyyi sa bëgg naa la, waaye nag du ma jaami bàyyi de, du suma borom. Suma sëriñ la, di nit ku baax, ma jokko deku ci moom ngir yokk. Su amee ay doomi xaraam yu tekkiwul dara, muy Salaam ak mbokkam yu bon yooyu ak seen baay jooju nga xam ne tekkiwul dara, nekkewut fi woon lu mooy tappaleeg ndax nit ñi ba Yàlla weer ko suma jëmm ji, mu toog mel ni chef de bande naan defal li xale yi wax, xale yi di ma toroxal, di ma dóor. Ñooñu montere leen ne xamuñ valeur doomi aadama, mais ñas giñ sant deret bu for ba bokk ci Malaaji Abdoulaye xamuñ ko, ndax loxo bu ñu war a fóon warta dóore. Waaye nag fonkuñ Medina Baye bi nga xam ne mooy Madinatu Nuur, nga xam ne ñun ñëpp buñ gëlëmee Medina mooy suñ gindeekukaay, xamuñ dëkk boobu noonu. Foofu buñ la defee loolu, kilifa yi ci waroon a taxaw nañ ca waroon a taxawee, taxawuñ ko. Raison pour quel ñoo xam, moo xam mbokk la ñuy sàmm wala xaw ma ci dara. Mais su doon ne doomu ko sant Ñas la xalifa bi wala doomu imam Cheikh, xaqiqatan duñ ko ñeme, duñ ko def, wala suñ ko defee du seddee nii. Damay téye suma bopp geographically Medina, ma téye suma tànk ba pare màndu ci doomi haram yooyu. Waaye tey laa gën a bëgg baay, tey laa ko gën a fonk, tey laa ko gën a sopp.
Ndax Baay ak ñooñu duñu benn. Te su fekkee ne bàyyi Medina mooy bàyyi Baay, kon ki ñëwut Medina nu muy xamee Baay? Mbiram Baay du Medina, du Sénégal. Mbiram Baay mbirum Yàlla la. Waaw, su ma ko sañoon dama naan Baay Yàlla la, waaye du ma ko wax de. Dama naan ku jaarut ci moom xam Yàlla da lay të.